Te bëgg jaar jaar ci mag ñi def leen escalier, ndax tey nangu nga bëre ñooñu. Lim nu guy gi, Lac Rose mu ngi fi, Garga Mbossé mu ngi fi, Malick Niang mu ngi fi, xale bi nekk fële Yaraax, borom kurpeñ ñi.
Grand contre petit dafa Non, grand contre petit kay, ku ne xam na ni déjà Balla rek war na yoon bi.
Moussa Ndoye, waaw.
Bëréewu la ak kii. Boy Niang.
Boy Niang. Modou Lo jëlee Ama Baldé.
Modou Lo jëlee na Ama. Xam nga loolu la, làmb moom des fois noonu lay def.
Tey yow xale yi ko ci bëgg?
Non, man awma problème boobu. Man ku ci waxtaanam ma ba dégg suma staff mu ñu fay ma lu ko jar, damay bëre.
Buñ la joxoon Baye Seex, di nga ko jël?
Kan si?
Baye Seex.
Baye Seex, waaw, dama koy jël këlamti ko rek. Baye Seex dama koy tëjee saison bi rek.
Neexal waxtaan bi rek moo la ci yóbbu. Man loolu mooy sama métier di pour may neexal waxtaan waxal lu normal rek.
Baye Seex
Man kii xam nga bu may
Baye Seex yaa ngi ne moom buy ñëw di bëri moom xaalisam lay jël rek toog jàpp ñaam borom. Dañuy combine maak yow, dañuy combine.
Waaw kay.
Lamine, Lamine ñëwal, Baye Pape Cheikh waxal.
Non, Pape laay wax mu.
Waaw, du ma wax.
Waaw, waxal, waxal, Baye Pape Cheikh, Baye Pape Cheikh ñëwal.
Voilà, secret bi du ma ko wax.
Ñëwal.
Non, pour Pape may ma kàddu ma wax wala ma.
Lamine.
Waa Lamine waxal, waa léegi Lamine waxal.
Yow Lamine jàpp nga ko poñ.
Du ma wax
Lamine waaw, waxal. Jàmm.
Je te jure, du ma wax secret bi.
Émission bi maa koy neexal.
Waaw, d'accord, jeex na, demal.
Monsieur ma ca Ndar ak monsieur ma ca Waalo.
Waaw, gis nga nag, ñëwal rek itam, ñëwal rek.
Wa dem kat yaay wa coow li bari. Léegi nag dañuy ëmma, il faut ñu dugg ci cadre mystique bi Abba wax sànq. Parce que tey bu ñu nee Eumeu Sène, ñu bëri dañuy xalaat waa juróom bu jigéen. Un ci mystiquement ma ñëw. Deuxièmement, moom ci jëmmi boppam dafa am lu mu àndal. Li mu àndal, non, c'est vrai, li mu àndal gar mi xam na ko, mbër yi xam nañu ko, waa Pikine ci jëmmi boppam xam nañ ko. Bés bu nar a baax da koy xam, bu nar a bon da koy xam. Mais amul lan moo tax doo jëfandikoo gàllaaj bu ñuul par exemple?
Non, làmb moom, làmb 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 moom, làmb làmb la rek. Voilà, xam nga, parce que tey noonu la quoi, xam nga làmb moom. Bon, doo ne man boog du ma ko def. Voilà, du ma ko def quoi. Waaw, ñaanlu rek.
Yow waaw, non, ëmma il faut ñu gas foofu tuuti.
Waaw.
Am na sa ay combat yu bari yoo xamante ni off the record toog nañu nga liir combat bi, xam ni combat bi nii lay demee avant nga dem stade. Loolu lan la? Mayu Yàlla la wala lu la sa waajur wu jigéen bàyyil la?
Non, loolu làmb la rek, Lamine, bàyyi noonu.
Pape, yaa ngi dégg li ma la wax?
Non.
Moom kay dama xoolal sax balaa
Non, non, lu doy waar laa lay wax.
Làmb la ak làmb.
Non, lu doy waar laa lay wax.
Non,
Lu doy waar laa lay wax ci Eumeu Sène. Eumeu Sène, maanaam li muy toog di woor moo ëpp li muy toog di lekk.
Macha Allah.
Macha Allah, li muy toog di woor. Eumeu, lan moo waral woor bi?
Waaye dañuy xam ni làmb moom, xam làmb dafay jeex, mais sunna Yàlla suñu borom bi du jeex.
Dëgg la de.
Te Yàlla daf ñuy wàccee fi pour ñu jaamu ko rek, dañ ciy def lu ñu mën rek. Ay jaamu Yàlla yi xeebu lañ ne quoi, xamuñu ndax suba sax dinañ yeewu. Parce que duñu dara, ay jaamu Yàlla yi si xeebu lañ, Yàlla rek mooy buur. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais profité ci occasion bi du nuyu waa Alfalaax bu baax, sama gars yi. Xam naa ni xeyaam yi ñëw na, kon nañ leen ko waajal. Maa ngi leen di nuyu waa Alfalaax ak gars yëpp. Xam naa ne namm naa leen ci xeyaam yi. Waaw, xeyaam kat yëpp maa ngi leen di nuyu.
Mais am bu ñu léegi wax nii da nga fonk sa diine, naka ngay boolee diine ji ak làmb ji ci biir kër gi?
Non, làmb sport rek, da ngay toll ci ndaw rek, xale rek nga def ko. Mais lépp lu ndaw di def war na ci boole diineem, parce que mooy numéro un.
Yàqul dara.
Parce que lu mu wax rek, làmb ji ak sport beeg liggéey bi dafay jeex, mais diine Yàlla suñu borom bi du jeex. Loolu kese la. Waaw, maa ngi bëree, sportif la, sport la ma ko toll ci di ko def, ma koy def. Mais nag waruma yàqal dara ak suma diine. Waxtu yi moom fu mu jotee, ñu jéem a xare rek. Tamit aussi yaatal dënn yi.
Léegi Lamine.
Malal.
Waaw, loolu la quoi.
Dama am léegi information bi jógee ci Rama Maki. Mu ne moom mooy seede ni 10 jours yu mujj ci koor gi, ñoom ëmma ñoom ñoo koy julleendoo, te ay julli yu doy waar lay doon.
Wax na ko léegi, wax na xiyam.
Rama Maki maa ngi koy nuyu, waaw.
Wax na ko.
Rama Maki loolu lay seede léegi pour wane ni maanaam diineem da ko fonk lool. Waxuñu kenn fonkul diine ah. Mais xam nga am na ñoo xam ne dañuy yem ci julli juróom rek, léeg-léeg ñu tëbal comme sama genre gi. Mais ama diine ji da koy topp quoi. Te li may wax ni dëgg la, da ko topp.
Maa ngi nuyu Rama Maki bu baax ah. moom tamit Waaw, nit ku baax, moom tamit jigéen la boo xam ni dafa Waaw, jigéen bu
Waaw, nit ku baax. Abaa da ngay kaas.
Ci laa wax.
Jigéen bu ñeme xiyaam la.
Làmb la lii ci am seen tànk, seen
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ak ñëm minteeg ñëm góofaal, xam nga, waaw, ñooñu moom vraiment ñoo sama soxna ñooy xiyaamandoo ba set. Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax quoi, maa ngi nuyu gaa yëpp, waaw.
Waaw, mais kii Lamine.
Waaw.
Xam nga boo fekkee ne da nga boole diine ak cadre làmb, ba diine ji nar la gañe ci cadre làmb bi, kon loolu moo lay wan ne li la ci dese Bareetul.
bëreetul.
Moom da koo gañe, diine ji da koo gañe ci làmb.
Kon nanu may ba boobu combat bi nga xam ne àddina yëpp dañ ko soxla.
Mais ma
Waaw, mu tëjee ko li muy nas ak yaa muy def.
Ma jox la information.
Te loolu dana baax ci moom, ba pare dina satisfaire doomu aadama yi.
Ma jox la information bi nga bëgg a dégg yow.
Waaw, très bien.
Te li may wax ni du Gaston. Du promoteur bi ñuy wax ni dafa bees dugg ci làmb ji pour ma bañ ko tooñ. Mais am naa source yu wóor ni promoteur taxaw na tey bëgg a fay Balla Gaye ak Eumeu Sène lu ñu mësul fay mbër ci làmb.
Kon yéen la fii la kon.
Non, ma wax ni tamit du Futurs Médias.
Ah, ok.
Ma yokk ci loolu, dama ne xam nga source moom nit du ko dévoiler, mais soo waxee rek dañ naan am na foo jëm. Mais ci source bu ma xam, Eumeu Sène mii xam ko. Balla Gaye mi toog xam ni promoteur ngi taxaw ngir fay leen loo xam ne mësuñu ko fayeeku ci làmb pour ñu tëgg ñoom seen troisième combat.
Troisième combat.
Parce que Eumeu Sène mi en âme et conscience xam na ni gàtt gàtt, gudd gudd, même bu dee jubilé la, moom Balla Gaye dinañ ko bëre.
Dëgg la.
Yow mii jiituñu ci làmb, doon suñu mag ci làmb, xam nga ni Balla Gaye ak Eumeu Sène mënta ñàkk ci làmb.
Mënta ñàkk de.
Ndax Balla bëgg na ko.
Mënta ñàkk.
Eumeu Sène bu ko bëggul it.
Bañu.
Famille bëgg na ko.
Fameem bëgg nañ ko, te Eumeu lu fameem bëgg bëgg ñu bëgg ko.
Lu mu wax?
Loolu dafa leer. Am buñ la joxee avance su Balla, da nga koy cekkas di ko jaar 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 géej waaye sedd ba ci soog a dem.
Combat bu daal xam naa Non, combat bi moom xam naa ni moom.
Waaw.
Man moom combat bi moom boobu ba léegi aw ma ci jàmm. Wax dëgg yàlla. Da ngay dox ci mbedd yi sax, élèves yi di la ko laaj quoi. Vraiment, xam nga. Waaw, man fu nekk la ma nit di woo di may conseiller. Kon am na nit ñoo xam da naan musuma la, musuñu wax wala musuma la gis sax, mais dama lijjanti sa numéro pour wax la nii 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 ci combat bi. Combat bi moom. Waaw, combat bi moom wax dëgg yàlla moom dafa dem ba sama nopp yi dafa bori ndax lu may dégg, xam nga. Nii nii rek dafa mel dafa taxaw barki non, nii rek damay génn.
Mu ne nii dafa mel dafa taxaw.
Nii dafa mel ni ku taxaw, parce que damay génn nit di ma arrêté di wax ci combat mag ba may bëri la de guerre sax ñu may wax sama combat ak Balla Gaye.
Mais lamb ji
xaw ma la quoi, mais gis naa ni
yamul ci Balla Gaye rek, ah, ñeneen ñi. Modou Lo par exemple, bëgg nga bëreeg moom ou pas?
Bëri maa bëre.
Ak Modou Lo.
Si lamb la Modou, bu ñu lamb boolaatee dañuy bëre.
Ah, léegi Lamine, dama bëgg ñu dem si arène nationale. Dañ ko def Pikine. Pikine nekk suufu bëre. Ñaari ténoru Pikine bëre arène nationale am fa jël. Boy Niang moo jiitu, Lac de Guiers daan ko. Eumeu Sène ñëw foofa, Lac de Guiers daan ko. Arène nationale da leen a jigul wala gars yi dañuy jiitu ci suuf sa?
Non, du loolu rek, njëkkee fu naqari mujjee fu neex moo gën. Ay tojal la rek. Waaw.
Ba ci punkër yi daanu foofu.
Loolu dara jël sangat la.
Mais Eumeu Sène mii ku ko newoon tey dina dem ba nekk roi des arènes mu weddu ko. Waaye moom li ñuy wax ni commencement bu metti la am ci làmb. Mais mu jëm tey dégg na daal yi nekk na roi des arènes. Te am na ay temps kuñ ko musoon wax nga weddi ko ci àdduna.
Kan moom Eumeu?
Mais man bettu ma de.
Nga ne?
Waaw, bettu ma de.
Pape, bàyyi ma, Pape, maa ngi ñibbi.
Non, pas loolu sax, mais xam nga Xam nga tey man Pikine.
Waaye may ma jàpp.
Non, man papa aw ma xam-xam de, aw ma xam-xam. Xam nga tey.
Xam kese nga.
Bettu la woon yow di nga nekk roi des arènes?
Ah.
Bettu la woon loolu? Xaw da nga ko doon xaar?
Ah.
Xaaroon nga loolu?
Non, man dama am wax naa ko Bécaye Mbaye boobu bëreeguma sax ak Balla Gaye. Wax naa ko Bécaye bi may dégg. Xam nga tey dama mën gëm-gëm ni man dinaa ko doon. Voilà, parce que tey Pikine dañ ma topp ci ba may nekk xale di nekk géej gi entraîné ànd ak mbooloo. Lu ma dem topp géej du ma topp ma sam mbapat. Man su ma daa dem mbapat, Gaston mu may dégg, Max Mbarga ñu ma dégg. Ancien goulaar sax dañ daa dajaloo di laajte ban mbapat laa nekk. Ñoom Gaston Mbengue pour ñëw toog seetaan Waaw, ñu seetaan sama mbapat.
ñëw seetaan si la.
Waaw, dama ko tare bi wu ba am yëg-yëg ni war naa ko Waaw.
Nga di nga ci nekk dara. Macha Allah.
Ba pare deuxième fois bi mooy Yàlla baax na daal, mais xam naa ni man Bombardier ba may waree ba ma gisee sama combat ak moom, maa ngi war a bëri Balla Gaye mu des 3 jours.
Nga gis ne di nga bëre ak Bombardier.
Laa gis sama combat ak Bombardier.
du xutbu Samantam.
Non, du loolu de.
Ah.
Non, xam nga làmb ay tête làmb mun na man mun na ma daal.
Waaw.
Mun na daal ñeneen keneen ak keneen quoi, làmb la. Comprendre man sama yaay toog nañ mu wax ma ko da ba ma daanee Bombardier wax naa ko. Mu ne ma yow roi bi doo ko jëlee ci Bombardier nga koy jëlee. Ma ko Bombardier nekk roi des arènes, mu ne dina ko doon si moom nga koy jëlee. Xam nga loolu làmb. Ba pare mu ne ma drapeau président lay doon. Mu ne bis bi ngeen di bëri ak Bombardier, drapeau Macky Sall lay doon, président waxul Macky Sall mais drapeau président lay doon. Loolu làmb la, yëg-yëg la rek, nit da koy wax rek mu nekk wax bu àll bu tungóob seere quoi.
Waaw, muy
Waaw, loolu.
Ma ne sama wax bi moo ñëwaat rek.
Mais man dara Bett mu woon ni ci incha Allah ci kàttanu Yàlla ni Bombardier xam man dina mun naa Yàlla mun na ma def ma nekk roi des arènes. Aw ma xam-xam nag quoi, aw ma xam-xam sérieusement.
Ndax di nga nekkaat roi des arènes?
Ah.
Ndax di nga nekkaat roi des arènes balaa ngay teg sa
Non, loolu moom Yàlla suñu bor rek ko xam, Yàlla suñu bor rek ko xam. Mais man amoon naa gëm-gëm ni dinaa ko nekk. Waaw, parce que xam naa ne am naa doole bi, xam naa yoon bi, ñam naa lu neex, ñam naa lu naqari. Xam nga, xam naa ni daal incha Allah ci kàttanu Yàlla. Parce que Yàlla rek moo fi nekk, ah, Yàlla mooy maye. Dama gëm ni dama koy doon. Loolu moom aw ma sax xel daaw ma tëdd sax ba dem si sax.
Da nga koy doonaat.
Non, dama koy doon.
Bijou.
May nekk mooy jël roi.
Bijou, moom sàcc na film bi. Maa ngi ñëw. Xam nga moom sàcc na film bi. Mais dañ ko koy baal. Ci sàcc na film bi parce que ci biir waxam dem na ba rejoindre ma que ni moom am na lu mu xam. Parce que gisoon na ko.
Non, Non, xaw ma dara.
Ma ñëw. Mere na ma ci moom. Mere na ma ci.
Non, xaw ma xam-xam.
Ci jongante bu ma ko invité fii. Maa ngi ñëw rek ci jongante bu ma ko invité. Ndax combat am ak Bombardier du woon moom la promoteur yi bëggoon a taxawal.
Wallaahi yow ma.
Beneen combat la ñu bëggoon a taxawal, fay ko ci loo xamante ni lañ ko fay ci Bombardier ba mu jël ko ba nekk roi des arènes tollu fii. Ñu toog fii, promoteur ba woote ne moom dafa bëgg a tëgg combat moo keneen. Mu ne ko non non non, mu ne ma non non non, man Bombardier laay bëreel.
Léegi.
Kon boobu temps moom am na yaqin ne que su bëree Bombardier day nekk roi des arènes.
Léegi Lamine, Film boobu dañ koy à suivre.
Loolu la quoi.
À suivre.
Dieynaba am na question. Internautes yi itam am nañu ay questions. On va prendre leurs commentaires et quelques questions yu ñu jagleel Eumeu. Mën naa ci profito mayewaat suukaru koor ndax heure bi.